Leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre seen bi di Likzo TV. Ñi ngi lay ñaan, bu fekkee gan nga ci seen bi, abonneel nga bësaale sa cloche pour nga bañ a rater benn ci vidéo yi ñuy dugal. Mais gars yi, tey nag Jimbori lañ dalal pour mu wax ci ki nga xamante ne bii mooy Titi ak kooku nga xamante ne bii mooy wax ne papaam la ak du papaam. Mais gars yi, ñu déglu révélation yi ci Jimbori def.
Kii nag moom mooy Titi. Titi, man nag bugguma woon wax ci paa boobu nga xam ni day wër naan moom mooy sa papa. Moo tax nag ma ni tey xaaral ma wax ci. Gis nga paa boobu noonu, état moo ko mën a faj wala lii ma lay wax, parce que gàcce biir néeg doomu ndey moo koy faj, mais gàcce pénc dañ doon wax ni doomu baay moom moo koy faj. Fu mu toll nii état moo mën a wax ak paa bi, paa bi toog, wala ñu am sa benn doomu baay bu xam ni ci say doomu baay mu génn taxaw ak góor googu, joxar bi ko ne ko diw mii ñoo bokk benn baay, suñu baay nag mu nga tëdd ca armeelu sàngam, baal sa wax ji. Mais bu dul loolu, lii ñuy wax yépp réglé wul problème bi, réglé wul problème bi, réglé wul problème bi. Bu dee problème mu buzz la wala leneen, ñu xam ci dara. Mais gis nga fu mu toll nii, sa benn doomu baay bu génnoon wax ak moom, coow loolu jeex na, beneen coow.